Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen indil seen juróom-benneelu faydatu noob bu am doole moom tamit. Targimaan baa ngi noonu, ñu ngi koy baaxee suñu mbokku daara yi, suñu mbokku ñuy liggéey ci lasaraar, pour ñi nga xamante ni dañ leen diis seeni xaaja ci wàllu noob. Noob yi yaakaar naa dinañ doy, ndax li ma ci yor moom yaakaar naa mënuma ko jeexal. Ku ci yor lu mat juróom-benni téere yu mag yi nga xamante ni yëpp ay mahabata la, te kayfiyaat bu ñëw bokkul ak sa morom moom, yaakaar naa noob moom wëri wuñ ko. Leneen lu dul noob sax wëri wuñ ko. Sunu domaine dafa fekk ni rek yii dañ ma si sonal di ma si sonal, moo tax ma koy baaxee sama mbokk jullit yi. Waaye man sama domaine lasraar la, faj moo ma tax a jóg, te it moom laa gën a bëgg si sama xol. Ba may xale ba léegi dama ko mës a bëgg. Ba fa tabaarakallaahu, képp ku si yittewoo rek mën nga ñu woo si 77 031 92 63. Di ñaan ngeen abonné si page bi ndax ñuy gën a mën a sawar di ànd ak yéen saa su nekk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.